Je suis de retour. Naam.
Yemal foofu. Ah, c'est quoi ça?
Lii la la.
Lii la la, xanaa gisoo?
Yow mi ma ko jox kay yaa war a xam, war nga wax xam wax lii la la.
Ah, xamoo lii la la.
Déedéet.
Yow As, nga génne nga ne dangay dem liggéey, ngay dem restaurant en plus ak jigéen si weeru koor bi. As, lan la?
Yow man gis ma rek ak jigéen si restaurant rek yaa quoi.
Si, il y a quelque chose. Looy uta moom en plein jour de Ramadan?
Loolu nga waroon laaj nag, la laay def ak moom si.
Non, man duma ko lijjanti. As, loolu man duma ko lijjanti.
Lu doo ko lijjanti?
Parce que c'est pas ta première fois ngay def ay yii. Tu me déçois à chaque fois, As. Du yow sax, xam nga lan la, man mi jóge ba Mali ñëw sëy ak yow, bàyyi sama yaay, bàyyi sama papa, di ñëw nga ne damay sëy ak yow te Yàlla tax maa ko def.
Te fiiraange gi Mali rek nga ko mën a jëlee, ndax Sénégal yi moom duñ fiiree nii. Yow kii xamoo sax lu ñu seq nii nii rek nga ne.
Je m'en fous de ça, As. Moi, je m'en fous de ça carrément.
Mais Écoute, là tu baisses ton ton, tu parles à ton mari, d'accord?
parce que chaque jour li ngay def. Et puis quoi?
Et puis xam nga lan la sax, tu commences à me taper les nerfs, toi. Xam nga lan la, fase naa la.
Moi, je m'en fous de ça. Je m'en fous complètement.
Wax ji moo doy sax, maa ngi dem.
As, ne me touche pas. Yaa waxoon yaa ma fi. Waaw, yaa ko wax. Et après?
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci gox yu fasantikoo yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru sell wi di shahru ramadanul mubarak, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla yàgg may ñu yàgg koo fekke. Ñëwaat nañu ak yéen ci seen émission Ndam Ramadan fii ci Ndam TV, comme niñ leen ko digtalee woon, di leen indil ay thèmes yu am solo yoo xam ni ci biir weeru koor gi la. Tey nag bi ñu leen indil mi ngi jëm ci wàllu sëy, ndax bu ngeen gisee sketch bi ñu dawal léegi, waa ji nga xam ni mi ngi ci restaurant bi toog ak benn soxna di waxtaan, am benn xale bu góor bu dugg photo ko, envoyé ko soxnaam si nekk kër ga. Bi mu ñibbee, soxna si dal ci kawam, yuuxu ko, jàll ko baat, ba ku góor ki mer ni ko fase naa la. Waaye balaa maa ñëw ci loolu, waa ji nga xam ni daa ñëw fekk ñaar ñi toog, xamuñu lu ñu séq, xamul lu leen fa teg, xamul ba xam liggéey la wala rakkam la wala daraam la.
Mu foto ko, envoyé ko soxna si ban dal si kawam, moom it am na ci part de responsabilité. Day Yàlla dafay wax ci Alquran ci Suratul Xujurat ni: "Yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin ala ma faaltum nadimin." Yàlla nee na bu ñu leen indilee information boo xam ne leeru leen, balaa ngeen koy wili pande, balaa ngeen koy tas, balaa ngeen koy jàllale, fexe leen ba am ci lu leen leer ba pare. Kon yow mi nga xam ne yaa fekk ñaar ñu toog di waxtaan, xamoo lu ñu séq, nga jël ko envoyé ko kee ba sëyam tas ci, am nga ci bàkkaar bi. Ndax li nga def mën naa ni jikkooy jaxase la, waaye jikkooy rambaaj la. Ndax yonent bee ni woon: "Annamaamu laa yadxulul janna", rambaaj du dugg aljanna. Kon bu ngeen amatee information bu ñu leen jox, balaa ngeen ko tasaare, xaar leen ba am ci lu leen leer doo ko tasaare. Waaw, an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Waaw, waaye waa ji nga xam ne nag moom mer na ba ni soxna ci fase naa la, mu bàyyi ba guddi jot, mu bëgg ko teg loxo, soxna si ni ko: "Teggi ma loxo, xanaa du yaa waxoon fase naa la?" Mu ni ko: "Kan moo ko seede?" Ñuy laaj ba xam sëy boobu sëy am na fa wala amatu fa. Bu ñu demee ci sharia, sëy boobu tas na. Boo demee ci risaala, téere bu ñuy wax risaala, ñu ngi lay jàngal fiq ci wàllu sëy. Dana wax ni góor, donte da nga màndi woon sax, nga taxaw ak sa soxna ni ko fase naa la, fase boobu day compter benn fase. Kon yow mi jàkkaarloog sa soxna ni ko fase naa la, jàppal ni sëy boobu tas na ci lislaam, waaye dafay compter benn fase. Soxna si mën na toog ci jàpp iddaam, moom la Alquran di wax salaasatu quru, day xaar ba gis ñetti yoon mbaax, ba ñetti set, 3 mois. Ci diggante bi nag, boo ko bëggee jëlaat, dañ koy seede rek, ñu delloo la ko, nga ànd ak moom, du jar nga koy canaat. Waaye bu fekkee da ngaa jàkkaarloo ak soxna ni ko may naa la sa baat, ci ngiru Imam Malik dafay compter ñetti fase. Te ñetti fase nag bu amee, faaw baada ziwaaj am. Mooy lan? Faaw am ku takkaat soxna si ba fase ko, yow nga koy doog a mën a jëlaat. Kon mbokk yi, sëy du lu ñu caaxaanee. Ma leeralaat ci lenn yi tamit loo xam ne ñu ngi koy fowee jamono ji. Ki nga xam ne tey man dama am soxna, ma dem seeti Sëriñ Saaliw, ñu toog këram, soxnaam toggal ko suppu kànja, bëgg ko. Man ma ni Saaliw de, billaahi, bis bu ma sama soxna toggaloon suppu kànja ma fase ko, yow daal da ngaa yembar. L'islam dafay xaar ba nga ñibbi, ba premier jour bi sa soxna di togg suppu kànja ci kër gi, sëy boobu tas na ci lislaam, nga yëg ko nga ñàkk ko yëg. Moom la ñuy wax aymaanu talaq, parce que da nga aj fase bi ci lu ñu xam, dañuy bàyyi ba acte bi réalisé wu, sëy boobu day tas, bu ngeen àndaatee njaaloo la. Waaye bu fekkee ni da nga aj sëy bi ci lu ñu xam, comme nga ni sa soxna bu sama baay nekkul aljana ma fase la, wala diw bu texewul ma fase la, ci waxtu bi nga ko waxee ci la sëy bi di tas ci lislaam. Lu tax? Parce que da ngaa aj fase bi ci loo xam ne xaybu la, kenn xamu ko. Ndax nit kuy nekk aljanna ku nekkul aljana, Yàlla moo ko xam. Kon sëy du lu ñuy caaxaane. Balaa nga ci prononcé benn baat, xalaat ko mûrement, réfléchiral, xalaataat bu baax. Ndax boo xosee ba ni sa soxna fase naa la, sa benn seede boobu dafay représenté, sa benn kàddu boobu day représenté ñetti seede ci Yàlla. Kon aajowul nga naan est-ce que am nañu ko seede. Kon sëy du lu ñu caaxaane. Kon ngeen gis ne message bi ñu ci jàngale tey, ki taxaw ak soxnaam ni ko fase naa la, donte da nga doon kaf sax, fase boobu tàbbi na ci lislaam. Boo ko bëggee jëlaat, balaa idda bi di jeex, faaw ñu seede ko, delloo la ko, du jar nga koy can. Waaye bu idda bi jeexee, wala nga ni ko may naa la sa baat, day compter ñetti fase, faw am ku ko takkaat ba pare ngay doog a jëlaat sa soxna, te faaw nga canaat ko bu boobaa. Kon tabarakallahu, lii la leen indiloon tey ci seen émission Ndam Ramadan fii ci Ndam TV, la télé de la victoire. Ñu jox leen dig daje beneen bés ci beneen numéro ak ci beneen jàngat. Ngeen koy ànd ak seen mbokk taalibe Serigne Babacar Sow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.